Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu fii ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ju mag ji, ci teewaayu kilifa yi di njabootuk Cheikhul Khadim gi nga xamante ni teew nañ ci jataay bi. Incha Allah di ngeen dégg ñu yëkkati ay kaddu mu jëm ci ndigal loo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Muy bis bu am solo jëm ci tàmbali liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci mu jàmm Cheikh Ahmadul Khadim, di complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne ay at a ngi ni ñu dooroon liggéey bi altine 6 fan ci weeru février, dëppoo gi itam 15 fan ci weer wi nga xamante ne mooy weeru rajab wi ñu nekk. Incha Allah ci la sëriñ bi fas yéene ñu door liggéey boobu. Loolu moo waral kilifa yu tedd yi yëpp ngeen gis ñu teew te sëriñ bi féetale leen liggéey bi ak li nga xamante ni moo ci aju. Kon dinañu déglu seeni kàddu, ñu leeral ñu ni nga xamante ni bis bi ni lay tëddee ak ni nga xamante ni la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bëggee ak mbooleem luñ ci war a xam ci ay xabaar ak itam luy tax ñu mën a xam lan moo war a doon suñu taxawaay ci bis bi. Ñuy fàttali ko mu doon 6 fan ci weeru février atum 2023, dëppoo ak itam 15 fan ci weeru rajab di ndeyu koor atum 1444 ci ati gàddaay gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yëpp ak bokk taalibe murid yëpp ak bokki réew mi yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli aw fanam, dolli ak wéram, dolli kàttanam ba mu mën a mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam te lépp di liggéey Serigne Touba. Kàddu yi nag kàddu yi yëgle ak fàttali ak xamle rek la, mu doon kàddu yu gàtt yu gàtt. Kon sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen. Li jëm ci kàddu yi rek, kàddu yi nag damay ubbi rek, bu ma noppee Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Fadil dana leeral ci lu gën a yaatu bis bi nga xam ne ci lañ jëm ak taxawaay bañ ca war def ak niñ ko war a doxale, lépp dana ko leeral moom bi nga xam ne li ñu yëgle lépp ci loxo la ko sëriñ bi teg, moo ànd ko ñu ko àndal te ñi ci jiitu di daayira Rawdu Rayaahiin ak mboolem ñeen ci jàppale. Bu noppee sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira Hizbut Tarqiyyah, bu noppee moom mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa joxe ndigal ne lépp lu ñuy liggéey Serigne Touba nañ leen ci jiite ñu ne ca bopp ba. Kon taxawaay bis bii ñu war ci am taxawaay bu rëy ak ñi ko war a àndal, moo itam dana jotli kàddu yi seere ak kàddu yi leeral. Kon bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi, ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp kàddu yi fekk nañ ci jàmm. Kàddu yi nag nee na la ci jëkk mooy sant Yàlla ci Yàlla mi nga xam ne mooy def di dindi, ni mu koy faral di waxe, te lii nga xam ne mooy bis bi mu jëm di bis bu ko ñor lool. Kon li muy jëkk sant Yàlla rek di sant Serigne Touba mooy ci fekkeloo gi ko suñu borom fekkeloo, ndax muy somb wu rëy bii di liggéey bu rëy bii nga xam ne manis naa wax ne moo desoon ci naal yi fi Serigne Touba bàyyi woon. Yàlla def nee na ci moom ci njortam dafa amoon yéene tàmbali ko rek, waaye xamutoon wan waxtu lay àgg ak ku koy àggale. Kon nag Yàlla suñu borom ci kàttanam def liggéey bi dem ba li ci ëpp àgg, ndax lépp nag sotteegut, ndax université sax xam ngeen ne du àgg, waaye li ci ëpp àgg ba wari sa tàmbali liggéey bi mu ko fas ko yéene tàmbali nag ci weeru rajo bii nga xam ne ñi ngi tey ci bisu njëkk bi, te mooy bis bu màgg di weeru tedd woo xam ne xam ngeen ne Serigne Touba fonk na ko lool ba dëkk bi Touba siiw na sax ne ci bisu tey bii la ko sanc. Njabootam gépp itam bàyyi woon ko xel. Ak Cheikh Mouhamadou Fall itam gane ci àdduna muy jeneen tawféex. Kon bis boobu yi nga xam ne Mooy altine tey ji bu delsee ba delsiwaat war a tollu le 6 février ci la sëriñ bi di ñëw teew ubbi ko njëkk a dalal ki nga xam ne moo fas yéene njëkk a tàmbali ci daara ji. Kon bis la boo xam ne bisu ndam la, bisu sant Yàlla la, waaye bisu ndam la ci yoon murid, bisu puukare la it. Ndax lii nga xam ne tey Yàlla def na moom la ñu ubbi muy daare Cheikhul Khadim ju mag ji nga xam ne daara la joo xam ne xam ngeen ne ni ko Serigne Ahmadou Badawi di waxee romb na université, waaye modèle éducatif la boo xam ne matale na, noonu la koy faral di fàttali waxtu ne. Mu doonoon somb bu rëy nag woo xam ne Serigne Alhaji Mbacke Bousso ci leetaram boobu leeral na ci mébét yi nga xam ne Serigne Touba yéene woon na ko te Yàlla def jotu koo def ba ñibbi si Touba, ba ci jëkk di jumaay Touba ak yoonu Makka nga xam ne ñëpp xamoon nañ ne la ko gàllankoor. Jumaa ji itam ñi fi bàyyi woon tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha def ci jom ak yitte tàmbali ko ci kàttanu suñu borom itam moom mate ci loxol Cheikh Mouhamadou Fadil. Ñi leen wootu ginnaaw bi ñëpp itam kenn ku ci ne def na ca yitte jëm ca war a def. Cheikh Abdoul Ahad xam ngeen ni yokk jumaa ji moo ko ci dolliwaat. Kon loolu lépp Yàlla suñu borom matal na yéene ja. Yoonu Màkka bi itam xam ngeen ne maam Cheikh Anta àndoon na ak Serigne Mbacke Bousso ak Cheikh Mamadou Fadil ngir amoon yéene yi mottali Serigne bi yéeneem jooju nga xam ne bokkoon na ci ponk lislaam yi te Yàlla def mu amoon gàllankoor bu ko def. Kon ba ca desaatoon rek mooy binaa'u madrasatin takunu rihlatu Sénégali ilayha fil ulumil arabiyyati shar'iyyatiha wa alatiha, muy daara joo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko ñëw ngir di fi jàng si. Kon muy sombu rëy boo xam ne Yàlla suñu borom def na ñoom njabootu Serigne Touba gépp amoon yéene taxawal ko ba xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Moustapha daara ji yéene woon na ko ba moo daan jàngaleel boppam, am na ci njabootu Serigne bi ñoo xam ne moo leen jàngal. Cheikh Mouhamadou Fadil itam bi mu ubbee jumaay Touba ji xam ngeen ne daara ji mu fa ubbi woon mën naa ne jotaay bi bari na ci ñoo xam ne fa lañ génne. Kon loolu lépp ci jëmmal mébét ma la. Cheikh Abdoul Ahad nag Yàlla def na liggéey bii Cheikh Mouhamadou Mountakha di war a tàmbali tey naaloo ak tàmbali liggéey bi ci moom la tàmbali woon, mu miire lu mat daanaka lu jege kilomètre, muy sombu rëy wax ne waxoon na lam ci jubloon muy daara ju mag joo xam ne da des na fa jàngale xam-xamu diine, dafa jàngale ak taalibe. Kon mooy li ñu defaat tey. Ginnaaw mi itam Cheikh Abdoul Khadir Serigne Cheikh Mbacke mi ab xalifaam wax na ma ci làmmiñam ne bi mu koy tàggu di dem umra neewoon na ko samay yitte jëpp maa ngi ko bëgg jëme ci daara ji nga xam ne ku baax ki amoon na yéene ja ma fexe ba taxawal ko ko. Ginnaawam itam Cheikh Salifou Mbacké xam ngeen ne ci bi mu nekkee Serigne Touba bokkoon na ci naal yi mu njëkkoon a def ba Yàlla def mu liggéeyoon ko ba li ci ëppoon àgg bañ ubbi ko, mu tegoon ko ci loxol ak njabootum di Serigne Moustapha Mbacké Saliou doomam ak ñaari rakam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Serigne Souhaïbou ak Serigne Djili Mbacké Cheikh Abdoul Ahad. Kon yooyu yëpp ay naal la woon yoo xam ne ñi leen jëkk defoon nañ ko. Seen ginnaaw itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne moo njëkk wuutu Serigne bi ci ay sëtam, xam ngeen ne ci waxtaan yi njëkkoon wax bokk na ci ay yéenam. Ak Cheikh Sidi Mokhtar itam Yàlla def na mu xalaatoon ko ba njëkkoon a defar plan yi ba yónni woon ma ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi teg ko ci loxoom ne ko jébbalaat na ko lépp. Kon mel na ne yëgoon na ne naalu ci loxoom lay sottee. Kon nag moom mii fi ne tey Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te gën dolli ak wéram, mu am tawfeex yi nag kon mottali seen naal yooyu yëpp ba Yàlla def lépp nekk waaqia. Kon loolu ak cant gu mag la. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne bis bii nga xam ne ci lañ ko war a ubbi Neen amul bis bu ko gën a màgg ci moom ci kaw suuf. Kon bis bu rëy la, bis la boo xam ne kon yéene ju rëy ak yitte ju kawe la. Waaye nag ngir xam xeru taalibe yi ak xatu jamono tax na mu wax ne ndax bis bi dafa nekk ci diggante ñaari xew-xew yu xat yu màgg ci yoon murid, muy màggalu Poroxaan ak màggalu Kazu Rajab. Kon mu wax ne diggante boobu kon woote xëju fi, kon woote bi woote yégle la ngir ñëpp xam ne liggéey bi tàmbali na. Waaye ñi jege rek xëy na te am féexu mën a ñëw mën nañ ci ñëw, waaye nag yëglewu ko ngir bëgg taalibe bi yëpp ñëw, ndax neen loolu bu amee màggal Tuubaa lay doonaat, te diggante ñaari màggal yi xew-xew bu rëy noonu xëju fi. Kon loolu na ko ñëpp xamee noonu. Waaye nag ñëpp am yéene rek bis bi xam ne bis la boo xam ne daal bis bu ko gën a màgg ci yoonu murid amut, ndax moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa nee na bis bu ko gën a rëy ci moom amut. Kon na ko ñëpp waajal te fonk ko te xam ne liggéey bi tàmbali na ba sore ba agsi fii. Waaye kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, loolu soññ na ma ko ay yoon, nee na naa ko santal ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp bàyyiwul kenn, ak mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo laxasaay woon gàddaay ñëw topp sëriñ bi ànd ak moom liggéey bi, ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa nag bàyyiwul kenn. Xam naa Sëriñ Ahmadu Badawi mooy gën a dugg ci tafasil yi, waaye sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ndax nee na xam na ne liggéey bi fi ñu ko wootee xat na, jamono xat na, waaye def nañ luñ mën ak luñ mënut ba liggéey bi séentuwutoon mukk ne nëgë ne dana jeg ak si bi. Kon nag loolu nee na mi ngi ciy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam le it rek ne wàcc amut, noflaay amut, ndax nee na naa soññ bokk taalibe bi yëpp ñoo xam ne liggéey bi bu demee ba toll fii itam, buñ demoon ba ne àgg na sax ba sotti coleetit, ñaan nañ sóoraale ne li ci kanam mooy ëpp fuuf li nga xam ne weesu nañ ko, mooy la ko yor ci ña fay nekk ak ña fay jàngal ak ña fay dëkk. Kon sarsu rëy la, te loolu nag taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp nañ xam ne ñun ñëpp ci suñu loos la ne. Kon na ko ñëpp bàyyi xel ngir xam ne liggéey la boo xam ne doo tàmbali waaye amul fu mu yem. Kon donte le nag ñi nga xam ne ñooy nguuru Sénégal am na lu leen ci war, xam naa Sëriñ Ahmadu Badawi dana ci gay dellusiwaat, ndax daara ju toll nii ak liggéey bu toll nii ci dëkk bi nga xam ne école publique amu fi, kon jaadu na ñoom it ñu xam ne am na lu leen war ci ñiy jàng ak ñi war a jàng ci dëkk bi. Kon ñoom itam luñ ci def rek dañ xam ne seen warteef la, ndax Touba li fi dëkk mën na 2 million nit, 2 million nit yoo xam ne nag amul école publique. Kon jàpp naa ne état bi it war naa xoolaat, donte fii Touba day dëkk boo xam ne bokkut ak yeneen dëkk yi, war nañoo xool nu ñuy fexe ba sóoraale ko ci ñoo xam ne li leen fooroon ci jàngalekat ak dëkkari ay ñiy jàng bari na. Kon nag bu fekkente ne ni dëkk bi tëddee tax na mënuñ ko def noonu itam, war nañoo xam ne kon Touba buñ koy natt université Touba warut a mën a bokk université yi Sénégal. Kon loolu itam ñoom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te comme amoon na yéene moom mi jiiti réew mi ne da koy defar, sëriñ bi waxoon ko ne ko tabax bi na ko bàyyi taalibe Sëriñ Tuubaa yi ndax mën nañ ko. Lam ko leneen lim ci war a def na kon ñu ngi ko koy fàttaliwaat, di ko fàttali ñi nga xam ne joxoon na leen ndigal ci ñu war koo def, ñoo itam ñu góorgóorlu ci ba def ci yitte ngir xam ne lii kat mooy sasu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Neewoon na awma ñaari yitte, awma ñetti yitte, jë wenn somb la amuy wi. Kon nag képp ku koy dimbale rek war nga xam ne lii mooy li jëkk ci li ko gën a ñor. Kon nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, tey rafet njort rek xam ne taalibe yi moom de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ca waxtaanam mu mujj wa, mooy xam ne le ne xol yu nangu moo mbay mu nangu, xol yu nangu ko gën a wóor, te xol yi nangu na Sëriñ Tuubaa duduñ gàntal. Ndax xam ngeen ne fii ko sëriñ bi wootee, keneen ku ko woote woon ci li fi xew muy corona bi fi xew ak crise bi am ci àdduna, xam ngeen ne njàmbaaru taalibe Sëriñ Tuubaa moo tax mu agsi fii. Kon nag la ko indi ba fii rek am nañ yaqin ci ne la ci kanam moo ko yóbbu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu Di ko tàmbalee ci ab siyaar ak i ñaan jëmale ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën ko def nu mu ko bëggee te nandu ko ak moom. Di ko sant, di sant borom bi subhaanahu wa taala, di sant Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, waaye di sant Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nu boole ci liggéey bu màgg bii, waaye di ko santle moom Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Di am mbégte mu rëy ci jataay bii, ci barab bu tedd bii di kër Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, waaye ci bis bu tedd bii, ci weer wu tedd bii nga xam ne mooy benn panu rajab, ni ko sëriñ bi waxee léegi, rajabul fard, ku ne xam ni mu toll ci lislaam, waaye ci weer woo xam ne itam ci la al isra wal mi'raj xewe woon, nga xam ne kéemaan gi gën a màgg ci lislaam ci weer wi la amee woon, teraanga ji gën a màgg ci lislaam borom bi subhaanahu wa taala defal ko ab jaamam muy sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi la amee woon. Waaye secret wala mën nañu wax ne waxtaan wi gën a màgg yu gën a mën a masa am diggante borom bi ak jaamam muy sallallahu alayhi wa sallam ci la amee woon. Fa awxa ila abdihi ma awxa, jege gi nga xam ne ab jaam gën mas na koo jege borom moom subhaanahu wa taala ci la amee woon. Fa kaana xaaba qawsayni aw adna. Kon mu doon lu ama am solo. Ñu di ci tàmbali nag loo xam ne mooy jàngukaayub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu bii nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee moo doonoon, dafa bokkoon ci li nga xam ne sëriñ bi mën nañu wax ne mébétoon na ko, waaye borom bi subhaanahu wa taala itam defaloon ko ko ba noppi mu bind ko wax ne suñu borom defal na ma jàngukaay bi noonu ko sëriñ bi melale, bépp xam-xam bu am njëriñ ñu mën a ñëw di ko fi jàng si, waaye képp ku bëgg a jàng itam mën a ñëw jàng si fi ba noppee yaatalaat ko ba ñëpp mën cee jot. Ni ko sëriñ bi waxee it, mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi ku ne fa nga ci tollool, fa ci jamono toll def nga ci loola. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee ne benn yitte bi la am, bi mu ko yëkkatee nag ñëpp ànd ko ak moom, kenn ku nekk rek sa kem kàttan nga ànd ko ak moom. Ñi nga xam ne dañoo jëm ci wàllu jàng ak jàngale am tawfeex yi jàpp ca liggéey ba, waajal ko waajtaay woo xam ne ni nu koy waxee daara lañ koy tuddee, daara Cheikhul Khadim moo ëmb lépp. Université Touba ngir barkeeloo ko ci kàddu Cheikh Abdoulaye Ahad yu tedd yam waxoon ne damay defalal sëriñ bi ab université, waaye mënees na ko tekkee ci jamono ji itam modèle wala système éducatif wala manhaj tarbawi bu Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu, te boobu mooy boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi ca kàddoom yu tedd yu njëkkee dafa waxoon ne dama bëgg jàngukaay boo xam ne dafay dal ci kii, dafay tàmbale ci kii dal baasin ba ci njobaxtan la. Loolu moo tax ñu tudde ko manhaj, génn ci nag mboolem xeeti njàng yi nga xam ne dañoo am njariñ, waaye tàmbalee nag ci li nga xam ne mooy ndàmmul xam-xam, mooy ndeyi xam-xam yi, moo ëmb xam-xam yépp, mooy alxuraanul karim, te mooy alali sëriñ bi, mooy léppam, sëriñ bee ko moom. Népp nu ñu moomee nit mu dagan wax, népp nu ñu nit di moomee mbir mu dagan ko, wax na ne moomee na ne alxuraanul karim, malaktuhu hadiyatan wa sadaqa wa thamanan wa li yudimu nafaqa. Sëriñ bi nag wax ne bis bi ni ko Cheikh Ahmadul Bachir waxee noonu la toll ci moom. Li ñu fas yéenee tàmbali nag mooy ñeenti xaaj ci jàngukaay bi. Bi ci njëkk mooy alxuraanul karim ni ñu ko waxee, bi ci topp mooy njàngum majaalis mi nga xam ne ku ne xam na ne fii ci dëkk bi loolu moo fi sàmm diine ji, wala ci réew mi sax laay wax ba mu yegg si fii, mooy tax nu xam alxuraanul karim ni ñu koy jëfandikoo. Waaye nag na ko sëriñ bi daan jàngalee ak ñam jàngaloon nañ doon jàngalee noonu lañ ciy jàngalee, waaye tollale ko fi nga xam ne fi la jamono toll ba tey. Bi ci topp mooy kulliya dirasatil islamiyya bi nga xam ne moom itam lépp lu ñuy jàng ci njàngum lislaam mu kawe mi dañ ko fay jàng, waaye nag dañ ko dëppale nag ak njàngalem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la nu fi bàyyil te sàmm loonu ko. Teg ci itam loo xam ne kenn xam ku ne xam ne ne mëneesu koo ñàkk, mooy wàllu wér-gu-yaram. Moom itam ñu tàmbali fa jàngukaay boo xam ne dañ fay jàngale wàllu wér-gu-yaram, waaye xool nag li nga xam ne moom la dëkk bi soxla, région bi gën ko soxla, réew mi gën ko soxla, muy yéeg di jëm ba ca kaw. Loolu lañ fas yéene tàmbali njàng mi muy wéy nag. Ku ne xam ne ne alhamdulilah bi ko sëñ bi waxee tàmbali waxee ni ma ko waxee, ñii yëngutu ci wàllu xam-xam ñëw nañ, waaye ñi ngi yëngutu ci wàllu xalaat ñëw nañ ci àdduna bi yëpp, rawatina biir réew mi. Waaye ñi nga xam ne itam dañoo jël seenu ñaq di ko jox Yàlla jaarale ko Cheikhul Khadim, te mu wóor leen ne denc bu dul yàqu la, ñooñu itam ñëw nañ, moo ko yegsil fii. Yoonu murit lu ñu mas a def ci loolu lañ ko def, tàmbalee ci jumaay Njaareem, ñëw ci raay bi, ñëw ci jumaay Tuubaa ji, Daaray Kaamil, Masaalikul Jinaan, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Waaye semb wi nga xam ne nag bi ko sëriñ bi yëkkati fi jamono toll, ñu bari seeni koppar jàppoon nañ ne denc rek a ca war ak di ko koppar di ko sakkanal. Waaye murid yi nag daa mel ne booba lañ gën a sóobu ñoom, gën a jaayante, fas yéene liggéeyu sëriñ bi du taxaw. Ñaari at yi gën a metti ci àdduna bi ak ci Sénégal ci la liggéey bi gën a doxe, te lépp murid yee ko def, defal ko sëriñ bi. Kenn da nga ciy gis jëf yoo xam ne sax da ngay xam ne lii moom kéemaanuk Sëriñ Tuubaa rek la. Sëriñ bi ni mu ko waxee woon, wax ne moom benn yitte bi la am, lu ko waaye mas a jox liggéey bi rek la jàpp ne moo ci Yàlla. Xanaa lim ci yëkkati di ko dimbalee jaam yi, te noonu loon waxoon ci njëlbeen ga, ñaari yëf rek a fi am, liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ak dimbale jaam yi. Loolu defe naa ku ne mën na koo seede. Nga xam ne kon ku ca defoon saw ñaq lu mu mën a toll rek bu ko xeeb, waaye lu mu bari bari tam bu ko naw. Xam ne borom bi boo koy lebal na nga tollule ca lam la dénk, lam la may ca nga koy lebal, waaye buy fay moom nam toll la lay fayee. Waaye liggéey bi sëriñ bi yéeme na, liggéey bi yéeme na. Ñi nga xam ne dañ doon indi di yët sëriñ bi, ni ma ko waxee, luñ ko yët mu dugal ko foofu. Waaye ñu ñëw nag tobbiwaat ay sas ca biir liggéey ba, def ko ci anam goo xam ne mucc na ayib. Ku ci ne la nga waxoon ne sëriñ bi ne moom laa la bëgg a defal, ku fa ñëw xam ne jàppoon nañ ne du yegg si foofu. Kon ñoom tam loolu dañ koy seedeel sëriñ bi, seedeel ko mbooloo mi. Xam ne nag jàpp nañ ne bu fekkoon ne daa am lu ñu waroon a def, dañ naan ful nañ lañ waroon def ñoom, maanaam fu fekk lu warteef la woon daal romb nañ warteef fa. Tey nag sëñ bi daa waxoon ne damay tàmbali liggéey bi, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Loolu murid yi dañ ko dégg bu baax, daal di fax topp ci moom. Kon nag kenn ku ci nekk nag la ca sa warteef war nga koo def. Sëriñ bi wax na ko léegi, jàng ak jàngale moom ku ne xam na ne état moo ko war a def, rawatina université. Waaye murid yi moom duñ ne kenn ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi itam kuy def ci lu jëm ci bindee fi, jàpp nañ ne ku ca ñëw, moo xam muy état muy keneen, moom ngay jàppale. Kon ñoom itam ñu ngi leen di séntu bu baax a baax, ñu xam ne nag tabax yi murid yi def nañ ko, waaye doxin wi nag day laaj koppar yu bare bare bare, te sëriñ bi daa war a def yeneen i liggéey. Kon jàpp nañ ne yi nga xam ne waxoon nañ ko sëriñ bi yëpp ñu ngi koy séntu, waaye dafa jàmp nag, dañ ko bëgg daal di am, ndax kii war a jàng mënee su ko ne négal ba déwén nga soog a tàmbalee jàng. Ki tàmbalee jàng itam mënee su ko ne lii daa manqué, da ngay toog ba fekk déwén ak ki déwén. Dëgg la, dongay daara lañ, lu baree bari mën nañ ko muñ doxe ca kem kàttan, waaye nag li ñu ngi soññee daal bu baax a baax ci yi nga xam ne moom lu war a am ci jàngukaay bi la, ndax jàngukaayub Sénégal la, jàngukaayub jullit yëpp la, waaye jàngukaayub réew mépp la itam. Ndax liñ fi jànge bépp xam-xam bu am njariñ dañ ko fi jànge, mooy xam-xamu diine bi lal xam-xam yëpp, waaye métier yi nga xam ne réew mi da ko soxla, adduna bi soxla ko, loolu itam mboolem métier moo xam ne muñ soxla ci dëkk bi incha allahu taala des ko fay jàngale. Di fa tàggat ñi nga xam ne sax yoroon nañ seeni métier ca bëgg koo gën a xareñe, ñoom itam ñoom ñëpp am nañ ci wàll. Kon sëriñ baa ngi yëgal ñëpp ni ñu ko waxee ne liggéey baa ngi tàmbali incha allahu taala, waaye liggéey baa ngay wéy itam. Bu ko defee nag képp koo xam ne rek defoon nga ci te Yàlla man loolu lu ko weesu nga yokk ko, xam ne denc bu dul yàqu la. Man da la si yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu la wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa a'zama ajra. Nga xam ne kon denc nag boo jaarale Sëriñ Tuubaa moom bàq bu tooy la rek, bàq bu tooy la rek boo xam ne moom loo ca ji rek dana jebbi, dana meññ. Liggéey bi itam ni ñu ko taxawalee sëriñ bi dafa doon rek garab goo xam ne dafa am ay reen, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa ñu doon wax ñaari baat, mooy asala wal muasara. Asala bi nag mooy reen yi day saxu ci lislaam ni ko Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu jàngale, te loola mooy ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee rek, dara mbutewuk dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cosaan li foofa la màgg nag, waaye am ay bànqaas yu bari yu yaatu. Bànqaas yooyu nag day law fépp foo xam ne xam-xam bu am njariñ ma nga fa, xam-xam boobee lay indi bindee fi Yàlla yi jariñoo ko, doomu aadama yi jariñoo ko, rawatina murid yi. Nga xam ne daal kon njàngaleem Serigne Touba lay sàmm, mi nga xam ne mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa tolloog jamono. Fi jamono toll it fa ca lu baax toll foofa lay tàmbalee di jëm di wut lum ca yokku mu jëm ca kaw. Di ko yëgal itam kilifa diine yi ci réew mi, turuq suufiya yi yu mag yëpp, turuq suufiya yi nekk ci réew mi yëpp, sëriñ bi mi ngi leen ko yëgal. Kenn ku nekk mu ngay teg loxoom, yëgle bi ci loxoom, mu jottali ko njabootam gépp, ñu xam ne ñëpp ko bokk, ñëpp ko bokk. Di ko yëgal mbooleem al umma al islamiyya bi yëpp, nga xam ne kon ñëpp daal ñoo ko bokk. Di ko yëgal itam mbooleem association islamique yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal, ndax daara Cheikhuna al Xadim la, te mooy daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ñëpp ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi ñaan sunu borom ñu fekkee bis bi ci jàmm ak salaam, bàyyi nu fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, nu santaat ko nag, santaat ko mboolem taalibe murid, sant ko, kañ ko, jaajëfal ko, gërëm ko ci liggéey bii mu yëkkatil sëriñ bi te boole nu ci, yaatal ko it ba ñëpp mën cee bokk.
Kenn ku nekk mën ci dugal sa loxo ak noo ko mënee, moo xam xalaat la, moo xam ñaq la, moo xam jëf la, moo xam alal la. Waaye loolu lépp rek ni mu ko waxee, denc bu dul yàqu la boo xam ne ku dugal ci sëriñ bi nga xam ne sunu borom daan nangu léppam, na la wóor ne fa nga ko denc du yàqu, te fam la koy fayee dara du fa doy. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant sunu borom bu wér ci li nga xam ne tawfeex rek la, waaye doonul lu ab jaam mën a fàggul boppam. Sunu kilifa yu tedd yi, kàddu yu ñu jottali, nun dong yëpp dégg nañ ko. Nun nag lii sunu wàll mooy wàllu organisation moo ñu ci doonal dara. Topp ci ginnaaw sunu kilifa yi, sax ci yaar rek, imtisaalul awaamiri wàcc naa bul manaahi. Nun dong yi looloo ci sunu wàll, ndax loolu mooy yéwénal lépp. Organisation boobu nag ñuy sant bu wér Cheikh Mamadou Bachir mi yor kàddu sëriñ bi ak sunu sëriñ bi nga xam ne kàddoom yi yóbbuwaat nañu fu sori ci li mu wax ci mu jàmmaaw bi nga xam ne jàngukaay la boo xam ne kenn sañu ko tuddee université, ndax dafa ëmbaale université, ëmbaale leneen loo xam ne da nga xam ne Sëñ Tuubaa rek ko am, muy sëñ Ahmadou Badawi. Kàddu yooyu dafa mel ni waxaaleel nañ ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp, waaye waxaaleel nañ tamit mboolem seex yi nga xam ne ku ne xam na ne fu Sëriñ Tuubaa jógee rek ñoom it dañuy topp ci ginnaaw ci jëf ak tamit ci soññe. Loolu moo àggale liggéey bi fii. Cheikh Mamadou Bachir mi wax ne Hizbut Tarqiyyah ci wàllu organisation bi ndigal li ci sëriñ bi wax muy lu rëy, waaye ñuy xam ne Hizbut Tarqiyyah moom day lu yaatu loo xam ne man gisuma dongo bu ci bokkul, ñun ñëpp ñoo ko seq. Moo tax nag fi saasi liñ daal di def mooy jóg nañu dem seeti ñi nga xam ne dañ daan ànd ak ñoom liggéey naka jekk, ndax bis yu mag yi nga xam ne yoonu murit daf ko daan def yu mel ni bisu xaside yi àdduna di fi daje naka jekk, am na ñoo xam ne ñoo daan ànd liggéey bi, ànd organisation bi, defe ko noo xam ne mooy tax dara du sooxe. Kon su ma waxee loolu, su ma tuddee Muxaddamatul Xidma ñëpp dinañ ko xam ci jumaa ji, dinañ ko ànd ak ñoom, ndax gani Sëñ Tuubaa yi ñëw ci bis bi ay diplomate dina ci am, am na ñoo xam ne ay professeur d'université la ñuy bàyyi ko bitim réew, am na ñoo xam ne tamit ay délégation officielle yu jógee ci état bi, wala am na ñeneen ñoo xam ne ay kilifa la ñuy bàyyi ko yu ci gox yu fasantikoo. Bu ñu dikkee ni ñu leen war a accueillir, ku ne xam ne ne waa Muxaddamatul Xidma am nañ ci expérience. Leneen lu bokkut ak loolu it, ku ne xam ne ne Rawdu Rayaahin ñun xam nañ ne dañoo topp ci ginnaaw sëñ Ahma mii di def liggéey bu sell, ñoom sëñ Sambu Soo, kon noog ñoom noo ngi gisee di takk di nos ngir lépp baax. Yamul foofu, boo jëlee wilaaya ñoo ngi yëgoo ñoom, ndax bis bi nii sëñ Mamadou Bachir waxee, yaakaar naa ne taalibe yi nañ ko déggee xel. Dafa taseeg ñaari xew-xew yoo xam ne diggante ñaari xew-xew yi muy màggalu Poroxaan ak lii nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab. Te itam boo xoolee ak weer wi ak jamono ji, kon xëñ na kenn mënta wax ne ñëpp ñëw, waaye nag ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa daraam xajul fenn. Kon waajtaay wi waruñu koo jëlee noo xam ne dañuy foog, dañuy ñàkk a foog ba tax bu mbooloo mi ñëwee duñ ko lijjanti, ndax établissement recevant du public dafa laaj sécurité. Moo tax kon sëñ Mamadou Bachir boole nañu gouverneur, boole nañu préfet, tàmbali nañoo liggéeyandoo ak ñoom ak mboolem comité de pilotage bi ngir lépp lu ci war ci wàllu sécurité ñu def ko. Ñuy bëgg a xamal dongo yi itam ne dina am ay plateau. Plateau yi itam liñ ci jublu mooy mottali ay leeral. Mottali leeral yooyu dina dimbali nit ñi ñu xam ne masalan buñ nee buntu bi nga xam ne mooy buntu penku bi, nañ ko jagleel gan ñi ak kilifa yi ak ñi nga xam ne am nañ ay mandarga yu ñu leen jox, muy ay invitation wala yooyu. Loolu suñ ko waxee mbooloo mi dinañ xam ne buntu masalan gànnaar wala buntu Saalum wala buntu tamit sowu, yooyu suñ ko xamee dongo yi dinañ xam suñuy ñëw fan lañu duggee. Muy yoo xam ne ay matuwaay la yoo xam ne incha allah dina amaat ay plateau yu ko gën a leeral, waaye lépp dañoo bëgg mu nosu. Suñ ko defee dina doon ndimbal bu baax a baax a baax a baax. Ñuy wax na it programme bi faw dinañ xam ne bis bi dafa am waxtu. Mise en place bi suñ nee masalan 10 waxtu la mise en place bi di tàmbali, di nga xam ne 11 heures incha allah lay tàmbali. Loolu ñiy ñëw muy 6 fan ci weeru février, dëppook tamit 15 fan ci weeru rajab fii ñu ne, loolu ñu xam ne bis boobu kon Organisation bi ci base boobu lay tegee, ndax lépp balaa ñu julli tisbaar incha allah bëgg nañu lépp mat ba mbooloo mi mën a yeewee ko. Leneen li ci des itam mooy ñu xam ne gan yi ñëw dina am loo xam ne ci wàllu protocole ak wàllu hébergement ak wàllu taxawu gan ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko fu sore, rawatina ñi nga xam ne ay kilifa lañu di gani sëriñ bi. Loolu incha allah dinañ ko ànd ak ñañ ko daan àndal ci wàllu toppatoo leen diggante kër Sëñ Tuubaa gi nekk Daaru Manaan, diggante kër Sëñ Tuubaa gi nekk héliport, diggante kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci jumaa ji. Loolu lépp ay réunion la yoo xam ne ñun comité de pilotage bi dinañ ko ànd xool nu mu gën a rafetee ñu defee ko noonu. Lii daal mooy ay kàddu yu néew yoo xam ne la ca desaat rek mooy soññaat suñu bopp ba nga xam ne dañuy ànd ak sëriñ bi ci fonk gi mu fonk bis bi, te xam ne loolu des na ko def ci ñëw, waaye des na ko def ci teewlu fa nga ne. Dafa mel ni bis bi day taxaw taxawaay yi boo xam ne ci ñun mooy nafa nafaytal aza anni wali suxta matla bi fala budda min shukrin bi zikrin wa tajwidi. Nga xam ne lii day doon suñu wàllu bopp. Boo toogee ci sa kër sax, ci sa burum, nga jàng xasida santale sëñ Muntaxa, ndax loolu da dul mën a ñàkk. Ndax ba sëñ Tuubaa di bind di wax ne bil Mustafa lii banaa qudduusu madrasatan bihaa yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Kon tey jii jàmm ju waay am nañ xam ne lii moo ñu ko may, wér gu waay am nañu xam ne lii moo ñu ko may, fan wu gudd wu ñu waay am nañ xam ne lii moo ñu ko may. Kon cant gi sëñ Tuubaa ko moom. Ñu ngi santaat suñu kilifa yi bu baax, di feddiliwaat suñu laxasaay nun dongo yëpp nag, di xam ne Hizbut Tarqiyyah wax naa leen ko, buñ nee moo yor organisation, ku ci génn sa bopp yaa ko ci génne, waaye man de ëppale wu ma ci kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.